Yàlla may na ko, wax dëgg Yàlla, nit la koo xamante ne xelam ak xalaatam rafet na ci lépp nag, macha Allah. Coach, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, parce que yow moom nee naa ci àddina ku lay déglu, donc je pense que nit ñi war nañu abonné wu ci yow bu baax, parce que yow moom tu donnes les bonnes idées. Donc macha Allah. Nabou aussi, li mu wax noonu tamit dëgg la, parce que sénégalais moo soxor. Kali, sénégalais dafa soxor. Soxor weesuwul lii nii, parce que lii iñaan kese ak soxor la. Te boo dégloo Nabou, wax na dëgg. Man Nabou daal dama ko doon déglu depuis Facebook laa ko commencé suivre.
Aïda Commerçant, Merci.
Depuis Facebook laa ko commencé suivre. Juste que man dama nekk nit ka nga xamante ne man réseaux sociaux yi awma ci xarit, wutuma ci xarit aussi, parce que man Yàlla dafa dogal man sama vie ni may dundee ak li ma gis ci réseau yi dalul sama xel. Kali, boo gisee tey ma am ak yow benn lien bi, parce que yow yaa ma ko woon. Da nga nekk nitu dëgg, da nga nekk nit ku dëggu, te dëgg dafa neex. Man nit boo dëgguwul mënuma def ak yow. Man bugguma nit ku foo, parce que lii nii tey am na ci ñoo xamante ne tey mën
Yaay Rasul, on t'écoute. Yaay Rasul, ñëwal, defal demande bi nga wax ma.
Mën naa ne seen plateforme tey jii am nañ ay ñaq xam ay quelques abonnés yoo xamante ne ci lii lañ ko jëlee, te lépp ci buzz la.
Continue.
Ba nga ma woon la soxoru sénégalais en fait, parce que tey topp nit di ko tiiñaal ci rey rey dafa doy waar. Tey ñi ñu taqal yépp ci affaire yi, mais warul woon. Tey ku génnoon tey jii ci TikTok bi, li nga waroon def moo ah Aziz kat jóge na fi. Man ba ma ko yëgee dama génn, parce que doomu Pikine laa. Même tey bu ma fa dëkkatul, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Tey ak lépp lu mënti am, Aziz bu dul dara tamit frère la. Ba ma génnee dama def sama vidéo, def lu ma wax la ma metti, pare ci laayi fu ma ci.
Betty, merci.
Parce que xam naa ne tey jii lépp looy wax nit ki na nga am lu la wóor.
Léegi sister, tegal foofu sa baaraam. Yaay Rasul peut-être dafa am lum ñu andil, ñu déglu ko, après nga ñëwaat. Yaay Rasul, bismillah.
Waa Kali, man dama doon tëdd sax. Am na benn site bu nekk ci dañuy génn ci télé bi Dakar xaw ma nan Buzz Dakar xaw ma nan, parce que ñoom Sénégal gi yëpp leen di seetaan. Information bi nag ci ñoom laa ko jëlee. Nee nañ ki ñu wane Amadou xaw ma nan, Mamadou Lamine xaw ma nan, takkewul laalewut, mooy ki nga tafoon léegi fotom. Ñoom ñoo ko wax, dëkk bi yëpp a ngi leen di seetaan. En plus nee nañ sept personnes lañ, cinq góor, ñaar ñu jigéen. Kon gis nga kaa bi, barke Cheikhul Khadim, yeggul, xoolal lii yemagul, pareegul. Ki ñu njëkk a wane ne moom la Mamadou Lamine xaw ma nan, nee nañ laalewul, takkewul.
Waaw, loolu moom doguma la. Kooku ay sëram dugg nañ fii si live bi, ñoom ñu ngi Vélingara. Muy Lamine Diawo kee xaw ma, foog naa Mamadou Diawo la tudd. Ñoom dugg nañu fii ne Kaliphone, ñun dañ lay suivre depuis Vélingara, kii nga dugal sunu frère la. Ma ne bu dee seen frère la, maa ngi baalu, dañ ma jox information que ne moom la. Comme du moom, dindi naa, moo tax ma dindi photo bi def photo bi. Mais bu gars yi ne sept personnes la ñu jàpp wala leneen, mooy li ma la wax, fu mu toll nii moom kenn amagu si lu si leer 100%. Faaw ñu bàyyi fi ak lundi ba déglu police def point de presse wala génne communiqué ne cas bi nii la demee. Bu ko defee ñun ñëpp dinañu am lu leer.
Waaw, moo tax ma ne la
Jàppal ni jamono jii site yooyu ngay déglu, muy Feeling Dakar, ñoom Jimboori ñoo fa toog ak ñoom sëñ Bada.
Ci ñoom laa ko déggee nag.
Moom laa lay wax nag, Jimboori lu mu joxe, man Jimboori gënumaa fiable, wax dëgg.
Waaw. Mais dama defe ne yabuñu Kali, may ma tuuti, xoolal, ñoom yabuñu sénégalais yi, parce que nit ñaa ngi leen di seetaan, te ñoom nee nañ li ñu wax lu leer naññ la. Kon ñoom sañu ñoo juum, dafuñu jinne jàpp leen.
Waaw, mais sista, doguma la, mais dam la ne site boobu nga seetaan muy Feeling Dakar, Jimbori jaarul école de formation bu journalisme, jaaru fa, amul diplôme. Jimbori était un comédien.
Xaaral posé question rek mu tontu.
Waaw, xaaral tuuti rek, dam lay wax tamit ba ngay wax dam la déglu ñu déggante. Dam la ni pour être journaliste, il faut nga jaar école journalisme, jaar CESTI, am sa diplôme, ñu wane ne que yow tu es journaliste, tu informe vérité dëgg rek.
Ñooñu bu ay sénégalais di jël information si ñoom, nanu moytu juum, parce que sama classe gi la. Ñoom pour ñu am information dañu koy sukkandiku si TikTok bi, fa la ñuy rootee, fa la sëñ Bada di toog di def live, di def débat, ñu ne ko chroniqueur la. Fa la Jimbori di toog di def débat, ñu ne ko chroniqueur la. Site bu fiable du jël Jimbori, site bu fiable du jël sëñ Bada. Leer na ma.
Waa dama ne.
Waaw.
Li nga wax yëpp dëgg la. Waxuma Jimbori, man journaliste laa déglu. Jimbori man ak moom a yem, tama tane ko sax. Yaa ngi dégg? Ki ma dégg mu wax journaliste la. Yaa ngi dégg? Te nag dama yaakaar ne Kali yabuñu sénégalais yi. Man li taxan ma yéegaat ci live bi pour expliquer rek la. Yaa ngi dégg? Parce que dama gis sànq nga taf photo xale bu góor boobu. Yaa ngi dégg? Nee nga ah woo nañ la ne la du kooku, du kii, du moom. Te man ñi ma fa ma déggee tamit dañ ne du moom. Juste rek information bu ma dégg la pour bañ, xam nga, comme na nga nekkee woon démb ak barka démb rek laa bëgg nga continuer ko daal. Man foofu laay waxee. Soriw ma ci nag, waxuma ne ñoom li ñu wax moo am, mais juste dama ne la rek.
Léegi léegi am na solo, dégg nañ la.
xale bu góor
Kon ñu ngi lay jaajëfal comme loolu nga nu andiloon.
Merci waaw.
Kontaan nañu, jërëjëf. Encore une fois maa ngi jéggalu, vous n'avez pas compris. Man dama ni version yi dafa bëri, mais man bu may jël information di ko relater, wax dëgg fa Yàlla du Jimbori laay déglu ji pour ñëw ne information bi fiable na, parce que Jimbori fan lay rootee? Si TikTok bi lay rootee. Duma ñëw ne sëñ Bada information fiable na, parce que sëñ Bada fu muy rootee si TikTok bi lay rootee. Man bu may déglu nit ne kii information fiable na, mën naa jàpp que c'est un journaliste. Souvent journaliste yi dañuy am source.
Kali.
May ma daanal, xaaral Xadija, di nga ñëw. Journaliste yi dañuy am ca biir gendarmerie seen élément bu fa nekk, dañuy am DIC seen élément bu fa nekk, dañuy am biir palais de la République seen élément bu fa nekk. Jimbori munul am élément palais, sëñ Bada waxi noppi. Mais comme gendarme yi jàng nañu, xam nañ ne bés bu ñu dénkee information journaliste bii te journaliste boobu jàng na, fii ak 1000 ans du ñëw ne gendarme bii moom wax lii, même boo ko doon rey du wax sa këram. Moo tax souvent ba ma déggee sànq site internet bii di, je pense, Seneweb, ay journaliste ñoo fa nekk te ñoom ñoo bind article bi.
Te gisuma bi peeru yëpp bu Seneweb war a mën a yeb sunu police wala sunu gendarmerie di leen tuumaal. Seneweb dafa ni démb si guddi jàpp nañu benn waay bu tudd
Lamine Diawo alias Modou Lo, parce que loolu yëpp tey gendarmerie souvent mooy def enquête yooyu. Noo tudd, nan lañ lay dàkkantalee, nga ne Kalidou Kalifon lañ may woowee. Loolu gendarmerie moo la koy def. Moo tax Seneweb ba muy ñëw dafa ñëw si lu leer, dafa ne ki ñu jàpp Lamine Diawo la tudd alias Modou Lo, date de naissance ñu ne 1999 la juddu. Kon ñu ngi lay jox ay firnde yi leer. Ñu ne ko moom moo ne moo déplacé wu dem ci appartement bi, moom moo ñaan xaalis waa ji, waa ji gàntal ko, mu daal di koy menacer, daal di joteeg moom ba rey ko. Ba mu génnee mu gis ne que booy bële gisoon na ko bu muy dugg ci kër gi, mu daal di ne bu reyul booy bi mbiram day cóol, si la reyaale booy bi moom kot. Moom moo ko wax, moo ko avoué. Si la daal di dem, ba mu demee mu wax ko benn xaritam ne man de rey naa. Ñu ngi ko doon déglu ba ñu ngi koy andi sànq sax, dañ jékki-jékki ñu ngi koy andi si yoon bi di ko andi Dakar, parce que au moment buñ ko jëlee Touba da ngay gis gendarme bi nekk foofu nekk source am da koy woowaat wala bind ko SMS ne ko fiis ñu ngi jëlee suspect bi Touba, ñu ngi ko yóbbu Dakar. Bu ko defee journaliste bi day njëkk am information bi. Loolu journaliste yi nekk Sénégal ñëpp la, bépp journaliste day am li nga xamante ne mooy ay source biir palais. Am na journaliste boo xam ne tey si guddi wala suba dina bind ne Bassirou Diomaye Faye gannaaw suba day dem Tamba.
Parce que waxtaane nañ ko biir palais, mais Kaliphone yëgul, yow yëgoo, kay yëgul, mais source bi day woo journaliste bi yëgal ko ko. Di nga gis journaliste bu nekk tribunal, benn source bu nekk tribunal woo benn journaliste ne dossier Mamadou 2019 fii ak une semaine dañ ko yëkkati. Nga gis journaliste bind à la une ne fan yi di nga gis dossier Mamadou wala Pathé dina jóg. Dans 2 ou 3 jours nga gis dossier boobu jóg, parce que waxtaane nañ ko ba pare, mais après day senn. Loolu mooy source. Kon man dama jàpp Seneweb source bu mu am bu fiable la, parce que Seneweb yabul sénégalais yi ak degré coow li fu mu toll ak lu Seneweb di représenté biir Sénégal. Mu ñëw bind ko ci page am, site internet am, Facebook, lecteur yëpp di ko lire. Mu ne leen jàpp nañu Lamine Diawo alias Modou Lo, né en 1999, moom moo nekk gum présumé bi. Fekk ay fausse information la. Seneweb gisuma lu mu siy gagné, da koy yàqal sax turam, parce que nit ñi suba gannaaw suba dinañ leen ne Seneweb du lekk ngeen di def. Kon ñoom dañuy éviter loolu. Ñoom laa gën a mën a jox dëgg que benn jimboori bu toog plateau YouTube ak yeneen ñaari xale yu jigéen ñuy xool Kaliphone lan la wax, Adamo lan la wax, Awus lan la wax, ñuy ñëw di ko répéter. La plupart noonu lay demee. Donc Khadija, yow yaa ngi ci milieu boobu, lan nga bëggoon wax sénégalais si li nga jot a dégg ak lan nga si jot a xam? Ñu ngi lay déglu.
Waa Kali, comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, connexion bi moo daggoon. Gis nga ba fi ñu toll nii, yàgg nañ dégg site internet bi joxe na information bi nii, ñu dem ba ci biir, alors que information bi nga xam ne que moom lañ jàllale du dëgg. Loolu gis nañ ko fi ba taay. Certes nag li nga wax ni que nangu naa ko, parce que ànd naa ci yow, parce que li nga wax am na. Journaliste day liggéey ak police, parce que dañuy am information, ñun ñu wax leen. Ñoom bu ñu demee ci lieu bi, ñu gis ni kat li ñu waxoon looloo fa am, même bu dee la ñu waxoon amu fa, dañ lay revenir ne la carrément li nga wax am na. Parce que source d'information, source information boo koy joxe dëgg dëgg dëgg, na fekk nga am source bi ba mu leer la. Muy Seneweb, muy Dakar Buzz, muy beneen site ku mu munti doon. Parce que man awma yaakaar ni information bi waa Seneweb joxe du dëgg, duma ko wax. Mais mën naa nekk comme mën naa bañ a nekk. Mais man ba fi ñu toll nii ma toog di wax ak yow Kaliphone, man gëmuma information boobu noonu.
Ban information nga gëmul? Bii jóge Touba?
Que bi jóge Touba, que jàpp nañ ko, mu ngi police.
Lan moo tax gëmoo?
Waa, xam tax gëmuma ko? Xëy na amaan na ci réseau laay waxee, mais man li ma la wax leer na ma ni man gëmuma ko boog personnellement. Te bu ma la waxee man gëmuma ko, am naa fu ma ko teg. Boo ma woowoon téléphone baa ma yëkkat sama téléphone wool, parce que dañuy déggante ma nag ak yow tout le temps, dinaa la wax Kali lii ak lii ak lii. Mais dama ni bu kenn profiter ci occasion bi li mel nii, bëgg a wax wala bëgg gars yi ñu titre la, ngay wax li nga xam ni que amul, bum la ko jara, ndax nit ñi dañoo nekk ci naqar. Parce que fii bëgg am ay vues, bëgg say contenu mu yéeg, jaral na la jox fausse information te du dara ci yow, nga joxe ko ba pare te dem naan sa lu sedd, dem tëdd na la. Nga yeew fekk say ay 14 000 vues, ay 140 000, ay 150 000 vues, ci leer na que li nga wax ni amul. Parce que boo joxee information boo xam ni que amul, balaa sénégalais yi di la attaqué, di dal sa kaw, da ngay wax ni que ah, ñun de moom source information bi nga xamee ni que ñun foofu la ñu sukkandiku woon ñu jox ñu ko, amaana kon information boobu noonu amul. Waaye nag dinañ la ko wéyal fii si suñu site internet, dinañ la joxaat yeneen xibaar en temps réel, alors que c'est pas vrai. Nañu bàyyi, nañu bàyyi, nañ bàyyi wax bi, nañu bàyyi wax bi. Te képp koo xam ne yaa ngi ubbi sa gémmiñ di wax, waxal li nga xam ni que ngelawaay moo la wóor na la te na la leer. Parce que police dégluwul Kali, police bu bëggee source information dégluwul Adamo, déggu seen Badara, déggul kenn, dégluwuma sax man mii. Ñoom la ñuy def seen liggéey, ñoo ngi koy def ci terrain bi te boolewuñ ci dara ak wax. Bis buñ ci tollee bañ xam ni que jàpp nañ ña ko def, seeni ay photo nii nga koy gisee, ñu ne la ñii la, ne la diw la ak diw la ak diw la. Kali, maa la ko wax, li ma la wax may naa la ci 24 heures nga xool ndax li ma la wax ni que dina dañ. Information boobu man gëmuma ko, parce que yow mi sukkandiku woon ci yenn information yooyu noonu, tax na yow Kali nga taf photo koo xam ne du woon kooku. Dëgg rek la Yàlla bëgg.
Lu may ànd ak yow, bu dëgg jotee dama la koy wax, ndax dangaa dëkk chaque jour bu ma dérapé nga ne ma: "Ah Khadija, waroo def."
Mais photo bi ma taf, Seneweb tafu ko de.
Waa, déglul, déggoo li ma la wax.
Seneweb taful photo bi de. Seneweb, information bu mu joxe ne jàpp nañu Modou Lamine Diawo alias Modou Lo. Seneweb jëlul photo boobu. Photo boobu kay yeneen site ko taf.
Déggoo ma de.
Ma topp seeni naka sudul noonu, ma juum.
Déedéet, déggoo ma de. Sama wax dafa leer nañ. Dama la ne yow mii Kali, déglu fausse information, site bi dugal na lii wala site internet bi wax nañ lii wala dugal nañ lii wala posté nañ lii ci TikTok bi, moo waral yow mii Kali nga jël photo jàmbur nga affiché ko alors que du kook. Te pourtant li la dal dal na say fukki morom fii ci TikTok bi. Depuis démb ci guddi ba tey ñuy toll ni may wax yow, ba sànq ci 18 heures, dugal nañ six personnes yoo xam ne ko bokkuñu ci. Alors que yow déggoo ba léegi police mu ne la kii la, déggoo sax ci ay mbokkam wala ci famem koo xam ni que carrément nee nañ la jàpp nañ ko, ki ñu jàpp diw la tudd, at sangam la am, kii mooy waajuram, kii mooy papam, kii mooy yaayam. Kali, bu information génnoon mu leer nañ que ni police moo joxe mbile information, Kali, balaa nga koy yëg yow, ay waajuram ñoo koy ñëkk a yëg fële seen kër. Te buy senn du police mooy xamal waa TikTok bi kii moo rey Aziz Dabala, moo rey Waly. TikTok, police du ko waxee ci TikTok bi. Information bu baax bi boo leen koy am, ci famem ngeen koy amee. Donc man mënuma comprendre bi lay information, ku ne di taf photo jàmbur naan kii la, kii la, kii la, kii la. Yéen ngeen bëgg gën a xam kan moo rey njabootu jàmbur alors que ay waajuram yëguñu loolu. Moo tax ma ne information boo koy joxe, joxel information bu wóor. Néew ma nag waa Seneweb lu ñu wax amul, mais dama la nii yaa ngi fi, maa ngi fi, dinañ defaat beneen vidéo xamale carrément ki ñu yaakaaroon ni moom moo rey Aziz Dabala du kooku. Kàddu googu ma la wax, yàgg nga di ko dégg. Ñun waa site internet yi ñu koy wax, buñ joxe information dem ba ci biir xam kan lañ joxe loolu amul, ñu luñ joxe loolu du dëgg, ñu revenir corriger waat suñu bopp ne carrément dañoo juumoon ci source information ca kañu ko jox, waaye kii rey Aziz Dabala mu ngi wuyoo ci turu sàngama sàngama sàngam. Noonu de la demee. Donc bu kenn bàkkaar.
Léegi tegal foofu sa baaraam, parce que sànq coach am na vidéo bu mu bëggoon teg, yónnee nañ ma ko.
Non, coach teg na ko pare, Kali, maa ngi bëgg.
Waaw, pour mu leer, xaaral colonel di nga ñëw, parce que ma leeruloon, coach leerul, da doon expliquer. Parce que pour vous dire mbir mi nu mu lëndëmee ba léegi. Parce que am na benn boy tamit bu génn nee na moo booy bi ñu ne rey nañ ko dimanche, ñoom liggéeyandoo nañu lundi, gis na ko lundi, reere na këram, añ na këram. Je ne sais pas, est-ce que tamit jàpp ngeen ni loolu tamit dëgg la? Est-ce que dus ba léegi fausse information yi doy na waar? Ñu déglu ko, ñu déglu, s'il te plaît, colonel Babs, ñu déglu lii ñu ñëw.